Yesaay Bécaye Mbaye, waaw, man du ma la wax père de. Waaw, man yëfu naa fekk yooyu man newuma si quoi. Waaw, tey si tey gaa ma la sum waay, man dama gëm ni Sénégal bi nga koy jubanti, xoola comme góom rek, boo ko buggee faj da nga koy woxu. Waaw, amul ay maslaa yii nii saa waay xama. Waaw, yéen ñëpp ay naafeq ngeen, yéen ay nitu dara. Waaw, man respecté wu ma la, du ma la musa wax père gaan saa waa ji, doo leen ay nitu dara. Waaw, ma doo leen kilifa fi dara yàggu fi gaan. Démb kase, démb la affaire yi, démb la. Daaw si heure bii nii Sonko mi ngi woon si grève de la faim bu naqadi te metti. Waaw, yéen ñii saawaay xoola égoïste yi, opportuniste yi, seen intérêt bopp kase yéen a ko yéene woon dee. Waaw kay, waaw, xam nañ lépp de. Boppul waxu mënoo ko jëw. Ñu rey suñu ay frère ngeen amal la sum waay, ngeen nekk ay complice ne patt te Yàlla dénk leen kàddu. Waaw, ngeen war a wasulu àq, loolu yëpp defoo leen.